Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ab cérémonie ngir feetu nag mbirum kankurang moo daal di andi ab jéey ba benn nit daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir mi nag mi ngi xewee ca diwaanu Vélingara samedi bi ñu weesu, yemoon ak 13 ci weer sattumbar atum 2025, waxtu 23 heures. Ay jàppante yu nga xamante ni nag mi ngi amoon foofee ne ca diwaanu Vélingara moo tax xale bu góor bii di wekki turu Amadou Serifo Si, toll ci 19 at, moom nag moo daal di ñàkk bakkanam gannaaw bañ ko jamee paaka. Ka nga xamante ni nag moo ko daal di def sax di wekki turu M Diallo, toll ci 22 at, di ab peintre nag, kooku sax moo ko daal di jëm paaka nag, jaare fa sax ab ay tànkam daal di daw. Moom xale bu góor bi jëm paaka nag daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Waral daal nag mi mbir amee sax lañ daal di woo nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie ngir nag mën a identifier ka nga xamante ni moo def jee joojee ne. Kooku nag xam ni daal faat na bakkan, def na lu garaaw, bëggoon génn réew mi ba sax jotoon na ko réussir, waaye nag teg nañ ko loxo fële nga xamante ni moom moo di ca frontière bu Gambie. Ndax neen sa daal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément yu itam nag police yu Gambie daal ñoom ñoo ko teg loxo, waaye jamono bi nag andeeguñ ko, ñu ngi itam nag waxtaan xool daal naka lañ koy transféré waatee fii ci diwaanu Sénégal. Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ngi dëkk foofu daal neen nag saa su nekk rek la nga xamante ni moo di kankurang bi daal bu génnee yu mel nii moo fay daal dem war daal ñu bëgg dem nag mbir mi ñu gën ko def nag amal daal itam nag ci fair play boobu ko defee daal yu mel nii dootul amati benn yoon. Mbokk yi nag, gannaaw jàppante yu nga xamante ni nag waxoon nañ leen ko démb mu amoon foofee ne ca maison d'arrêt et de correction bu Thiès, ay jàppante yu nga xamante ni nag mi ngi amoon diggante ñoom ñi nga xamante ni ñoom la caabi féetee gannaaw ca bërëb boobee ak itam sax ña nga xam ni daal ñoom ñoo yor kaaraange ña fa nekk. Bilan bi nag nii la demee: ñeent ci ay nit yu nga xamante ni daal caabi daf leen daal di itam nag féetee gannaaw, ñoom ñoo jëlee ay gaañu gaañu. Ñett itam nag ci ay agent pénitentiaire itam daal ñoom nag ñoo jëlee ay gaañu gaañu gannaaw ay xeer yu nga xamante ni dañ leen ko daal di itam nag sànni. Ñoom ñëpp daal neen sax jël nañ leen en charge itam nag ci ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di service médicaux bi. Waaye daal jamono bi nag nii rek ñoom ñëpp sax seen état de santé daal jamono bi xaw naa itam nag maanaam tàggati, maanaam naal delluwaat na ci yoon. Waaye daal lu ci mën di jàpp rek, ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom la caabi féetee ginnaaw daal neen sax loolee nag mi ngi déclenché wu nag gannaaw ay fuy yu nga xamante ne nag ñu ngi amoon foofee ne ca biir prison ba daal, gannaaw nag ay renseignement yu nga xamante ne nag ñoom takk der yu nekk foofee ne jotoon nañ ko daal ci itam nag ay itam nag benn téléphone portable bu nga xamante ni daal mi ngi woon ci biir kaso ba. Loolu nag moo andi daal ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di ña nekk ci biir kaso bi itam daal nag daal di révolté wu, ndax nag bëgguñu woon daal ñu fooyee leen benn yoon. Gannaaw nag itam nag la nga xamante ni ñoom itam nag takk der yi ñu ngi ko doon amal foofee daal, waaye dem sax nag yokkuwaat ci nag la nga xamante ni moom moo di seeni itam nag condition yu méttee métti yu nga xamante ni nag yenn saa yi dañ koy daal di dund foofee ne. Waaye jamono bi nag calme ñëwaat, ndax itam sax jàpp nga nag waxtaan daal am na diggante nag ña nga xamante ni ñoom ñoo yor lii di maanaam administration bi ak itam sax ña nga xamante ni ñoom la caabi daal di féetee ginnaaw. Mbokk yi, ci beneen mbir itam nag la ñu daal di àddu wax ci ab jéye bi nga xamante ni ci diwaanu Gulumbu foofee nekk Tambacounda daal di xewe nag, ñeel daal benn chauffeur bu nga xamante ni nag ñu ngi koy woowee ki turu Mbay Ba, toll ci 31, moom nag dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw bi mu itam nag labee ci itam nag fële nga xamante ni daal moom moo di ci itam nag diwaanu Tambacounda. Ndax nag neen moom mi ba nga xamante ni nag génn na kaso daal demoon nag di sangu ji ci itam nag dex ba daal, noonee nag la daal di itam nag labee foofee ne ca dex ba nag. Mu nekk daal di nag jéye ju nga xamante ni am na ci samedi bi ñu weesu. Waaye nag itam sax ba nga xamante ni nag mbir mi am na daal ci lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu sapeur pompier daal di ñëw ngir nag itam sax jéemoon koo sauver nag, waaye boo fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Néewam nag neen sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni nag moo di ca morgue bu l'hôpital régional bu Tambacounda ngir amal nag la nga xamante ni moom moo di autopsie ci itam nag anam bi nga xamante ni noonu la daal di faatoo. Mbokk yi, ca diwaanu Caaro yi la ñuy daal di jubali wax itam daal ci benn faux policier bu nga xamante ni nag dañ koo daal di jàpp. Moom nag neen sax bëggoon nag njum la am benn waay jël ci moom 30 000 nag, moo tax sax nag moom ñu daal di koy itam nag teg loxo. Ni mbir yi demee nag, moom faux policier bi daal neen sax ànd ak benn naataangoom nag ñëw ci boutique ba bindal waa ji nag ab benn nag facture bu nga xamante ni daf koo daal di fay, ndax nag lim ko itam na ko di daal moo di nag amoo benn sañ-sañ di jaay la nga xamante ni nag moom moo di cigarette. Noonu nag lay dem sax mbir mi nag daal di andee benn ampleur bañ teg ko loxo moom mi nga xamante ni moom moo di faux policier bi. Moom nag neen sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni moom moo di ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Waaye daal sax neen nag itam sax ñoom ñi daal gannaaw bi mbir mi feeñ nag ba ñu yóbbu leen fële nga xamante ni nag moom moo di ci kanam attaque ba daal li ngeen toppee rek moom moo daal extorsion de fonds et d'usurpation de fonction. Ñoom ñaar ñëpp daal neen sax daan nañ leen 2 at yu nga xamante ni 3 weer yi dañ koy dal di tëdd. Mbokk yi nag bu ñu moytuwul nag ci diwaan Touba Mbacké pression yi nga xamante ni nag ñoom ñoo itam nag nekk foofee ne ca bassin ba daal dina itam nag gën a itam nag wàcc jëmale ko ci biir dëkk dëkkaat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bu sell bi Touba. Gannaaw daal neen daal pression bi nag saa su nekk rek mu ngi gën di yéeg tey itam sax bu ñu moytuwul nag dina am yenn gox goxaat yi nga xamante ni nag ndox mi dinañ leen nangu bu baax a baax. Waral daal jamono bi nag neen sax ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di itam nag kilifa yi daal ñoo ngi itam nag jéem a jël seen ay matukaay nag ngir fexe daal itam nag fexe balancer daal itam nag benn itam nag kuréel gu nga xamante ni daal dañuy nag gérer itam nag ña nga xamante ni ñoom ñoo nar a loolu ngir xool daal ana itam nag fan lañ leen daal di déplacer. Mbokk yi, ci ab benn opération bu nga xamante ni daal ñoom waa brigade bu commissariat central bu Kédougou ñu ngi ko doon amal ci week-end bii nii lañ daal di teg loxo nag benn waay bu nga xamante ni daal neen nag kookee daal itam lañ fekk ci moom rek moom moo di 13 ci ay kilogramme ci chanvre indien. Loolee ne lañu daal di fekk ci moom. Loolu nag itam daal nekk nag ay bloc yu bëree bëri yu nga xamante ni nag daf ko daal di yoroon ak itam sax neen nag daal ab xaalis bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 600. Moom daal neen sax toll ki nag daal 35 di woy turu AO Sow daal dinay reconnaître nag la nga xamante ni sax loolee ne lañ koy daal di itam nag toppee. Waaye tamit sax moom nañ itam sax nañ fekk nañ ci moom la nga xamante ni nag moom moo di benn itam daal itam nag quantité bu nga xamante ni nag benn fournisseur malien moo ko daal di jox ngir nag mu doon jaayaat produit boobee ne nga xamante ni dañ ko daal di tere fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ab l'accident bu métti métti nag daal di am diggante fële nga xamante ni moom moo di Linguère jëm Matam. Benn enseignant bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 26 at nag daal di ci ñàkk bakkanam. Mbir maa ngi am ci samedi bi ñu weesu foofee ne ci diggante nag itam nag Linguère jëm Matam waxtu 19 heures fële nga xamante ni nag moom moo di ca commune bu Barkédji. Neen daal nag moom mi ki tur nag Mamadou Maram Top itam sax neen daal moom mi bokk daal ci itam nag 2000 ci ay enseignants yu nga xamante ni daal dañ leen rek recruté woon ci mois de mai bi ñu wees nag ngir sax ñu mënoon amal daal la nga xamante ni moom moo di itam daal ci itam nag la nga xamante ni nag moom moo di seeni ay formation. Waaye nag neen sax moom mi daal ab itam nag sareet sax moo ko daal di mbëkk mu itam nag daal di nag fay jaare nag daal di daanu ci moto ba nga xamante ni nag moom la yoroon. Loolu nag moo ko sax nag mu daal di fa jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti gannaaw bañ ko itam nag yóbbee ci l'hôpital fa daal di itam nag faatu. Mu nekk daal nag benn tiis ab nakar bu nga xamante ni jamono bii kuréelu enseignants yi am nañ ko di nag jaale ay mbokkam bu baax a baax. Mbokk yi, ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo bokk ci intersyndical des travailleurs du secteur primaire daal bu ñu matul nag daañu amal grève générale diggante altine yemook 22 jàpp àllarba itam nag yemook 24. Loolu nag li ko war a rek moom moo di daal itam nag la nga xamante ni moom moo di yenn ci ay jafe-jafe ñu nga xamante ni ñu ngi koy dund. Ñoom daal liñ jàpp rek moom daal 10,000 ci ay itam nag fonctionnaire yu nga xamante ni nag jamono bi daal ñu ngi nag itam nag dund ci itam mbir mu itam nag doy waar ci seen condition yu xaw a metti. Loolu lépp nag tax tey ji nag ñu war koo yuux nag ngir kilifa yi daat leen di dégg. Waral daal nag ñoom itam nag jamono bi daal nañ leen bàyyi xel balaa seen itam nag cas di gën a critique. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yoo nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, nees tuut ñoo ak yéen ci faram fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, waa ji ma leen tegal nii dañ koo agressé, gaañ ko gaañu gaañu yu metti.
Noonu la demee. Man dama doon xëy di liggéey. Départ fii ay 4 heures du matin. Doy taal sama moto di liggéey. Ndax man xam kii ñëpp xam na ne man heure boobu lay départ. 4 heures du matin wala 3 heures du matin lay xëy. Ndax kere sax dama xaw a naaje alterné ci fajar la 4 heures du matin. Ma yeewu taal sama moto génn di dem di liggéey. Ma ñëwee ba tollu balaabe am ay ñu ma dab yor moto.
Balaa bi altine ci fajar 4 heures du matin.
4 heures du matin laa Waaw, 4 heures du matin pile.
Moom nga génn sa kër di liggéey. 4 heures du matin pile.
Moom laa réglé woon sama réveil. Bi ma génnee taal sama moto nag accéléré wuti fu may liggéeyee.
D'accord Ngagne, maanaam dañuy incité waat sax, maanaam dafa am solo pour internet yi xam. Maanaam ci départ gi dafa am lu manqué. Maanaam départ gi yow bi ngay jóge sa kër di ñëw ñu lay agressé boobu yëgoo benn yoon ni bi ngay départ sa kër am na loola topp, yëgoo ko benn yoon.
Bi may départ sama kër.
Bi ngay départ fii ci kër gi waaw.
Sentir ma ne benn.
Sentiroo benn ku la topp.
Parce que man bu may génn fii, may génn kër gi damay pousse moto ba ci buntu kër bi.
Pour bañ a déranger waa kër gi. Su ma génnee bi ci biti nag, ci laay xool gauche, xool droite, amul leer, ma doog a taal sama moto.
Su nga koy taal.
Mais ma taalee sama moto ba ñëw di ba jël tali bi, man am na ñu ma dajeel.
Waaw, am na ñoo dajal ci kaw tali.
Am na ñu ma dajeel ci kaw tali bi, ñett lañ. Mais ma dajee ñoom, nuyuñu ma, xam nañ ma, xam naa leen, mais nuyuñu ma, nunguñu ma sax xool. Ma ne comme nuyuñu ma, man tamit du ma leen nuyu, ma accéléré sama moto dem. Ñooñu daal daje na ma ak ñoom. Ñoom rek laa dajeel.
Léegi bi nga demee ba balaa ba romb police bi, si nga yëg ni am na ñu lay topp.
Bi ma demee ba romb police bi, ba dugg biir balaa bi, ci garab yi lëndëm yi, ci laa sentir benn bruit ci sama ginnaaw. Ma geesu, gis benn moto bu may topp.
Benn moto Jakarta.
Benn moto Jakarta. Li mu doon dox na bari na lool, parce que man li mu doon dox bari gi mu bari moo tax ma xam ne kii man la soxla, ndax li muy dox bari na, bëgg maa dab. Ci laa ne nag xaaral ma accéléré sama moto, mën a génn lëndëm gi, mën a dem ci leer gi. Bu fekkee man lañ soxla, bu ma fekkee ci leer gi naa mën a xam ñan la. Noonu ci diggante bi sama xel génnaat ci ñoom. Bi ma demee bay génn leer gi, lëndëm gi, bay dugg ci leer gi nag, jaas yi daal moo xamal ne ma gaa yi dab nañ la.
Waaw, yow daal da ngaa sa teel nga dégg jaas yi.
Bi jaas yi ne teel ci sama loxo, man pour man direction moto bi moo damm.
Est-ce que
Parce que Seydina Mohamed, pour man direction moto bi moo damm. Ndeke boobu sama loxo bi yax gi moo dem. Ma daal di saaraan. Man la bi ma saaraanee jëm droite, moom mu jëm gauche. Ma saaraanee ba ci buntu chemin de fer ci garage mi nag, fa la ma trottoir bi xeer yooyu noonu téye kale moto bi. Ma taxaw seen leen ñu saaraan, ma ne naa profité génn fii, parce que boobu benn loxo laa, benn Loxo baa beneen baa ngi lang.
Benn loxo nga mënoon.
Gauche bi moom éliminé nañ ko, droite bi moo ci des. Te droite ngay accéléré. Ci laa ne xaaral ma accéléré, génn lëndëm gi, mën a dem ci leer gi pour mu mën leen a xàmmee, ndax kii gaañ na ma ba pare. Bi may accéléré waat di génn nag dem ci leer gi, moom mu cëppeeru ci Jakarta bi mu waroon waaxu dewaat ak man. May jéem a génn pour daw ak moto bi, mu kar ma, xàcc ci jaasi ji di dóoraat. Ma fente ko. Bi ma ko fentee nag, ci lay doog a daanu nag.
D'accord, booba ci nga daanu.
Boobu moto bi mbas ma, ci lay doog a daanu ci digg tali bi. Mu fekk ma fi ma daanu nag, xàcc jaas yi bàyyiwaat, xàccaat bàyyiwaat. Xam naa moom am na lu mu doon xalaat moom, wala am na lu mu doon insister, ndax xàcc na ñaari yoon, maa ngi koy gis mu xàcc ñaari yoon, wàccewaat loxo bi.
Te ci lëndëm gi mënoo koo xàmmee quoi.
Mënuma koo xàmmee. Yaa may dégg? Ci la ma ne nag bàyyil moto bi.
Moom moon la bàyyil moto bi.
Moom moo ne ma bàyyil moto bi.
Mais baat bi tamit mosoo koo dégg fenn.
Non.
Mun la bàyyil moto bi.
Moo ma bàyyil moto bi. Bi mu ne ma bàyyil moto bi. Allo, waaw.
Àggale, waaw, yaa ngi toll woon ci maanaam bi nga jógee ak moto bi quoi, maanaam foofu mu xàcc ñetti yoon, après téewaat loxoom quoi.
Mu xàcc ñaari yoon bi ma daanoo moto bi Ma tiim, mu xàcc ñaari yoon, wàccewaat loxo bi.
Ñaari yoon.
Xam naa boobu doon insisté kii naa ko rey wala naa ko bàyyi mu dem jël moto bi. Mu xàcc, wàccewaat loxo bi, xàccaat, wàcc loxo bi, taxaw xool ma ba mu yàgg, mu ne ma baal moto bi. Ci laa rocci sama tànk fi ko moto bi, fi ko estomac bi kepp di ko lakk. Ma rocci sama tànk, mu daal di jubbanti moto bi, yëkkati moto bi, daal di jubbanti rek, accéléré, parce que boobu moto bi fayagul. Accéléré rek bàyyi ma fa. Ki koy supportoon indi ko nag, moom ma nga taxawoon ne à côté, toog yi ñu seetaan. Moom bi waa jëlee moto ba dem, moom tamit daa def nii dem. Moom dëppaatul topp waa ji, daa def nii dem, parce que xam na ne kooku xam boobu moom xam na moom, ndax li tax dëppaatul topp waa ji, moom xam na ne bu dëppaatee moom dinaa ko xàmmee ci leer gi. Moo tax mu continué dem, ñu bàyyi ma fa.
D'accord, noonu lan la fa bàyyee, maanaam jël moto bi yóbbu.
Jël moto bi yóbbu.
Yow nga def nan bi mu jëlee sa moto yóbbu?
Ma def ma toog foofu rek, sonn rek.
Sonn.
Sonn, jaaxle.
Amoo ku la jàppale.
Amoo ku ma jàppale. Loxo baa ngi lang, mi ngi nàcc, day nàcc ba sama dàll yi ma sol ak yére yi, su may dox dàll bi day rocc ko di ma jiitu ci kanam ndax tooy ak deret.
Massa, massa.
Waaw.
Massa.
Rocc ko di ma jiitu ndax tooy ak deret, metti lool. Après nag ci laa toog, taxaw foofu, taxaw foofu, taxaw foofu ba mu yàgg, benn borom oto ñëw, ma arrêté ko mu bañ. Beneen oto ñëwaat, ma arrêté ko mu bañ. Man naa ko naa du forcé dox. Bi ma forcé waatee dox ay ñaari pas, ñetti pas yooyu noonu, ci la ma benn Jakarta laa seen benn Jakarta di ñëw.
Ma ne kii moom xaaral ma taxaw ci digg tali mu gis ni ma mel.
Nga taxaw ci digg tali bi.
Ma taxaw ci digg tali bi. Mu ñëw ba dafa na samay tànk. Daal di gis loxo bi, daal ne ma: "Yow, lu la def li? Dañ laa agressé?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Gars yi gaañ na la de." Ma ne ko: "Gars yi kay gaañ nan ma." Mu ne ma: "Moto bi?" Ma ne ko: "Moto bi dem na, mais dimbali ma ngir Yàlla nga génne ma fii ndax sonn naa."
Moom safaru Jakarta.
Waaw, ma ne ko: "Dimbali ma génne ma fii ndax sonn naa te man maa ngi miir." Booba dem naa ba maa ngi may dox di forcer dox, maa ngi pante benn côté gauche bi bi loxo bi daggee, parce que loxo bi dem na ba commencé diis, attanatuma ko te deret ji bari na. Léegi nii lay pante di dox, xam nga kooku mënta dem.
Mënta dem.
Ci la mën a ne kon yéegal ma yóbbu la, mais dinañ jëkkee police ba pare. Mu supporté ma, bi ma supporté di ma indi police man nafal. Ci laa génne sama portable woo Saafi. Woo Saafi, mu décroché. Ma ne ko: "Ñëwal dimbali ma, maa ngi balaa bi, gars yi dañ maa gor, sonn naa trop nag. Soo yéexee moom dina am problème ndax sonn naa." Mun ma: "Fan la ci balaa bi?" Ma ne ko: "Buntu kër Mbay Juuf." Mu ne ma: "Maa ngi ñëw." Taal motoom ñëw. Bi mu ñëwee bay jub police centrale, ci laa ko woone ko kii police man nafal, ci laa ko woone ko maa ngi police man nafal. Mu ñëw droité, mais borom jakkataay bi mu ñëwee ba dugg mën ci police bi, gars yi bi ñu génnee, bi ñu xoolee loxo bi, mënuñu ko sax xool. Ñoom ñëpp dañoo dar seen gémmiñ, daan na borom jakkataay bi: "Kii loo koy indee fii? Doo ko néew yóbbu ko hôpital? Xanaa gisul loxo bi ni mu mel?" Mu ne damaa bëggoon mu def déclaration bi ba pare. Mu ne kii dañ ko yóbbu hôpital ba pare parce que kii loxo bi dafa metti. Ñoom sax ñoo mujj jël benn morceau foofu takkal ma loxo bi.
Waaw, boobu police ñu ngi liggéey ba heure boobu.
Waaw, ñoo mujj jël benn loxo, benn morceau takkal ma ko ci loxo bi pour deret ji mën a wàññi ko. Mais boobu miir naa ba perte connaissance. Bi Saafi yegg see nee nag ñoom Saafi yegg see motoom, ci lañ ma jàpp, teg mu yëkkati ma, teg ma ci moto Saafi, daal di bootal ma Saafi ci motoom, Saafi yóbbu ma hôpital régional urgence.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ñoo ko déggandoo. Waaye nag li ñuy wax rek nag, mbokk yi, nañu gën a assurer sécurité nit ñi, surtout nag guddi nga xam ni yenn saa yi am na ñu nga xam te ne nag ñoom bu nit ñi di tëdd, ñoom ñu ngi liggéey. Ñoom ñi nañ leen assurer seen sécurité. Loolu nag buñ ko defee rek réew mi dina gën a baax. Du wax ma Thiès dong, waaye dëkk dëkkaat yëpp nañu assurer sécurité askan wi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo daaneel, ñëw ak yéen nag ci seen cas social du mois. Nga xam ni nag mbokk yi, ah, ñun ñu ngi kontaan ci yéen de. Wax dëgg fa Yàlla, mbir mi mi ngi avancé bu baax nag, ndaxte démb maa ngi leen doon wax naan léegi ñu àgg 100 000 francs. Mbokk yi, àgg nañu 300 000 francs jamono bii nii, àgg nañ 300 000 francs. Démb moom gis nañ démb ni ngeen ko songee, mbokk yi. Kon nag lii lañ bëgg, ndax nit bu itam nag andee aajo rek, ñun ñëpp buñ ci jàppee, gëm naa ni mbokk yi léegi mu mat. Comme que nag àgg nañ 300 000 francs daal, mbokk yi, nag léegi 500 000 moo ci des. Léegi nag xam naa ne daal bu 500 personnes joxe woon ko ne 1000 francs, 800 000, 800 000 yi mat. Waaye nag xam nañ nag itam am na ñoo xamante ne am nañ yéene, waaye Yàlla moo ko dogalul. Kon nag ñi am bu ñu joxee itam nag, ñi am yéene rek lépp mat. Mbokk yi, numéro Wave bi daal mooy 75 525 52 16, numéro Orange Money bi 77 618 62 08. Ma répété ko, numéro Wave bi 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Numéro Orange Money bi 77 618 62 08. Ndax démb mbokk yi dafa am koo xamante ni dafa jël teraanga gu bëree bëri jaarale ko ci suñu kilifa borom itam kër gi di Seyletir nag, jaarale ko ci moom. Jot nañ ci itam nag yóbbante boobu ngir dimbali ka nga xamante ni moom moo xaw a maanaam tawat, mbokk yi, ngir ñu opéré ko. Kon daal li itam nag li may wax rek, ma fàttali leen det ni kaa bi demee woon, mbokk yi, ngir yéen itam ngeen bàyyi ci xel. Xale bii lañ war a jàppale, kii lañ war a dimbali, mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko. Noo tudd?
Man Momar Niang.
Dëkk fan?
Cité Ousmane Ngom.
Ñaataat nga am?
25 ans.
Dafa mel ni Yàlla dafa teg benn nattu la moon dal.
Waaw, Yàlla teg na ma nattu, yàgg nag man tuuti nag, ñuy faju rek, mais boobu ba léegi mënuñu, feebar bi mënuma ci am wér daal, waaw.
Depuis ñaataat yaa ngi tëdd feebar?
Waaw, bu ma tëddee léegi de war na ma 2 ans yooyu.
Kon daal 2 ans daal yow mënuloo sa bopp daal.
2 ans daal mënul ma sama bopp dara, waaw. Nee nañ ma il faut ma def opération pour cœur bi ak kii bi daal. Rein bi.
Nan ngay dundee feebar?
Ah, Feebar bi metti na, metti na daal. Waaw, ndax chaque jour booy dem Ndakaaru di nga fay paas, paas yi metti na, garab yi tamit, ordonnance yi tamit tar na. Suñu waa kër moom jënd nañu ba fu mu toll ni mun naa ne daal lépp lu ñu yoroon def nañ ko ci man. Waaw, man munuma leen a fay daal. Man daal moo sañoon moo ameen daal ku ma dimbali te Yàlla tax, waaw, ma jël. Waaw, ndax fu mu toll nii moom dem nañu ba xaalis bu ñu fajoo sax yoratuñ ko nii.
Nga mën a opérer.
Waaw.
Kon daal kon xol bi daal ak rein bi kon nga war a opérer.
Waaw, moom laa war a opérer.
Khoudia.
Khoudia Ka.
Ka dëkk Thiès ka ci cité Ousmane Ngom.
Waaw, maa ngi dëkk quartier Ousmane, cité Ousmane Ngom, Thiès.
Yow yaay Momar Niang mi?
Maa yaayam, waaw.
Moom feebar bi naka la dikkee ak moom?
Feebar bi de yàgg na moom, depuis muy xale ba mu amee 4 ans ba tey ñu koy dund, mais cardiaque lañ ko doon faj. Xamuñu woon ne feebar bii la. Après daal la ñu doog a xam ne feebar bii la, mais moom 4 ans bi mu jongee hôpital régional am nañ fa 2 mois suuf gi neewi, mais nag cardiaque lañ ko doon faj. Après muy faju Saint-Jean tamit. Saint-Jean daal la mujjoon di faju, ñu ko yóbbu foofu di ko yóbbu foofu ba mujj gi daal Saint-Jean ñu ne nañ ko jël yóbbu régional, parce que comme commencé na jalis, ñoom amuñu appareil yooyu. Ci la ñuy demee régional nag di entrer foofu di génn, di entrer di génn, ba mu commencé jalis nag ñu dem Dakar. Dakar nag la commencé jalis IASO. Mu commencé jalis ak léegi daal mot na 2 at.
Mais xol bi daal.
Xorob feebar bi moom dundoon na ko lu yàgg.
Mais xanaa daal kon xol bi daal kon la war a opérer.
Waaw, xol bi daal la war a opérer ak rein. Waaw, day dem Dakar nag, fa lay defee traitement.
Mais tey jii war nañ ko opérer, ñaata ci xaalis ci xayma moo ko war a faj?
Ah, opération bi de kooku biñ ko laajee nee na ay 800 000. Man nag nee naa ko awma loolu, xanaa ma jéem a sàkku ci nit ñi rek, waaye man yoruma loolu, ndax man jigéen laa, damay daw rek. Maa yor sama jàngi doom, maa yor sama sàtt kër yëpp, maay def lépp.
Moom mooy sa taw?
Kii du sama taaw, am na mag. Waaw, am na mag.
Moom mu ngi doon jàng wala jotul woon jàng sax?
Doon na jàng nag, mais bi ko feebar bi sonalee dafa bàyyi jàng bi. Bi mu dem dañ naan cardiaque la ak loolu, dafa bàyyi jàng bi. Ci la bàyyee ndax boobu mënatu la dem jàngi. Day tardé rek. Ba mu jigi ñu bàyyi jàng bi.
Kon daal yow li nga ci ñàkk ci xaalis kon bëri na.
Bari na ma. Ah, man li ma si yor si xaalis, jëloon naa sama xaalis bu ma war a defaraat sama kër gi pour terrasse yëpp, si moom la yemaat. Li ma waroon a defaraat ci kër gi yëpp ci moom la yem. Lu ma am daal ginnaaw Yàlla damay daw, ordonnance si seer na, garab bi si gën a yomb 15 000 lay jar.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Kon daal ku ci waaye def sa dërëm daal, jàpp ni Yàlla nga ko defal. Waaye daal man de am naa yaakaar ni semaine bi incha allahu rabbi mbokk yi 500 000 yi dina mat, mu nekk 800 000 francs incha allahu rabbi. Comme que 500 000 nag moo des nag mbokk yi, lii bëreetul, ñu ngi ci suñu avant dernier virage mbokk yi. Xam naa du ñàkk nag suba bu ñëwee kat ne maanaam sax xam naa ne amaana journée tey bi moom xam naa ne daal gëm naa ne daal gën ngaa gàtt ah 300 personnes. Xanaa bu ko ne joxee 1000 francs mbokk yi nag ñu am daanaka 600 000. Xanaa bu subaa nag bu 200 personnes bu ko ne joxee 1000 francs mu nekk daanaka 800 000. Waaye Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla nag mooy mottali te dem nag Yàlla moo xam kañ lay mat. Waaye daal xale bi ak kaam daal buñ ci jàppee mbokk yi dina baax loolu incha allah taala mbokk yi. Suñ dernier virage nag moo di seen motivation du jour, ndax nag mbokk yi bis bu nekk dañuy waxtaan ak yéen ci itam nag benn ponk bu nga xamante ni mbokk yi buñ ko àndee joxe ko comme yóbbal, yaakaar naa dina itam jëriñ ñun ñëpp mbokk yi. Comme nag niñ koy defee bis bu nekk rek andi benn situation bu nga xamante ni dina jëriñ, ndax itam nag yenn saa dañ ci jot ay retours yu am solo mbokk yi. Tey nag dañuy itam nag ñëw ak yéen ci benn situation bu nga xamante ni John Irving moo ko wax. Kooku benn boroom xam-xam la. Moom nee na: si tu as la chance de trouver le mode de vie que tu aimes, tu dois trouver le courage de le vivre. Mbokk yi, ñu bëri yenn saay ñoom dañuy xool naka la ñuy dundee waaye duñ ko am. Mais tey jii nga xëy nga ni kat man nii laa bëgg a mel. Léegi nag xam nga lan moo ci des, nga am courage sax ci la nga bëgg a mel. Xam nga yenn saay nit ne kat man léegi moom sama dund dama koy organiser de sorte que maanaam du ma am fréquentation, damay xëy jaamu Yàlla, julli, woor, def la Yàlla santaane, ma liggéey, du ma sàcc, du ma fen, du ma jël alalu jàmbur. Léegi nag mbokk yi, Mode de vie boobu, xam nga tey jii boo ko jëlee kat nga ni lii laa bëgg nag léegi, xam nga la moo des bu la ci kenn génnee. Bul jékki-jékki rek nga am complexe nga ni kat man léegi ci itam yoon bii laa nekk, nga gis ñeneen ñoo xamante ni ca la nga nekk wóor na leen ni que moo ko gën, nga dévier sa bos xeeb ca la nga nekk. Déedéet, yow yaa ngi ci dara, yaa ngi ci mbir, bul ragal, nekk ci rek nga jàpp ni lii moo nekk yoon bu baax, ëllëg ci biir di nga ci réussir. Mais gis nga boo opté benn mode de vie nga jékki-jékki daal amoo courage sax ci rek, bu yàggee da ngay yaafus. Boo waree xëy liggéey da nga ne ah naa nelaw ba 9h, 9h jot nga biddanti, nga naan encore suba na wax suba moom damay dem ngénte, damay dem mariage, ngay dem di dem di dem di dem ba fa ngay liggéeyee ñun ñu dàq la fa. Mais fii ak yaa ngi naan man ci li may liggéey kenn du ma ci dàq, kenn du ma ci xeeb, kenn du ma ci andil problème, incha Allah ca la nga nekk mbokk mi danga ciy réussir mbokk mi. Kon amal courage, nga xam ni daal volonté moo lay àggale fa nga war a àgg. La may wax souvent, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na mbokk mi jàmm bu amul volonté Yàlla gedd na ko mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm. Waaye daal bu leen fàtte nag mbokk yi participer ci cas bi nga xamante ni suñu frère bi di Momar Niang dañ ko war a faji nag incha Allah mu wér. Numéro Wave bi 75 525 52 16, numéro Orange Money bi 77 618 62 08 mbokk yi. Ñu ngi ci 300 000 francs, 500 000 rek moo des mbokk yi, ngir nag ñu mën ko faj incha Allahu taala mbokk yi. Am nañu mbégte kontaan mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm saa su nekk mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.